Resalaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Patriotes yi, nañu focus. Ma ne nañu focus. Ñun dañoo am feeling paaj, am fulla, am fayda, am jom, ànd ak leader bu am fulla, bu am fayda, bu am jom. Dama ne ba at ba L29 ak L30 jàllee ba léegi, yéen a ngi jëfur de, te jëfuragu leen nag, jëfuragu leen ndax gisagu leen dara, ndax ku sell ki dina leen duma te loxoom du leen laal. Dama ne temps yi la lu ngeen jëloon problème mu Ndiaga Seck ngeen jëloon, tey pare ngeen ci loolu, fu ngeen jëlaat problème mu Adji Sarr ngeen dekkaliwaat. Ndax lan? Ci jigéen joo xam ne oyof sër lañ koy woowee, ñàkk fayda, ñàkk jom. Ndeye Khady, patriote yi duñu sax attardé wu ci yow. Xam nga lu tax? Yow yeboo patriote yi, yow askanu Sénégal nga yeb. Ndax yow de, bu fekkoon ne sa témoignage kese mooy setal Ousmane Sonko, kon du set tey. Patriote, attendez-vous nag à ce que sax revirement bi Ndeye Khady def, attendez-vous à ce que capitaine Touré def ko, ndax ay jaam lañu. Waaye nag viol, benn preuve dong lañ lay laaj, muy une preuve médicale. Preuve médicale, preuve médicale bu ba mu jotee, Alfousseynou Gaye, kooku nga xam ne c'est un médecin militaire, kooku ba mu ñëwee ne kii ba mu ñàkkee ndawam yàgg na, ndax Adji Sarr am na doom, kii ba mu ñàkkee ndawam yàgg na, te fan yi muy wax ne dafa am rapport, amu ci rapport sexuel. Kon setal Ousmane Sonko ba mu set wicc, te boolewu ci benn coow ak benn wax ju bari, ñu proposé ko ay milliards, mu ne leen man góor laa, jullit laa. Kon attendez-vous à ce que capitaine Touré sax génn fen, moom tamit ne da doon fen. Waaye day xat yow yeboo nit ñi, ndax yow dangaa taxaw teg sa loxo ci kaamil. Waaye Seydina Ousmane nag daf laa xamoon, maîtriser la, ndax xamoon na ne fii mën naa mujjee fii. Ay waay, Seydina Ousmane koo doon wax ñu koo doon mujadid bi, wax ñu koo doon ko sell, ku gën a gën ki Yàlla gërëm toomu Sonko yaaboo. Kon yéen li ngeen doon wax yëpp ay fen la. Peuple Sénégal bi yëpp xam ne da ngeen di fen. Peuple sénégalais bi yëpp xam ne da ngeen di fen. Li ngeen wax nii ñëpp xam nañ ne ci ay kàcc rek ngeen ko teg. Waaye ñun loolu tiitalu ñu. Xam nga lu tax? Lu ngeen di wax mooy du bokk, du bokk parce que il faut ngeen créer dossier. Loolu ngeen di wax rek, du bokk parce que il faut ñu créer dossier pour mu bañ a bokk, parce que bu bokkee daf ñu gagné. Chaque jour ngeen def sondage, vous dépensez des centaines de millions pour faire un sondage, te sondage boobu ngeen di def amee lu leen benn njëriñ, parce que heure bu ngeen defee sondage bi, vous voyez que vous n'êtes pas victorieux. Vous ne venez même pas après Ousmane Sonko, vous ne venez même pas en seconde position, mais vous venez en troisième ou quatrième position ci sondage yooyu ngeen di def. Donc loolu rek war na tax ngeen may ndeyu jàmm nit ñi. Waaye ngeen ne déedéet. Maa ngi dégg nag yenn patriotes yi, non, yenn nit ñi sax ñu naan waaw, dañoo jox 100 millions la ñu jox Ndeye Khady pour mu génn def lii. Ndeye Khady yorul ñaari dërëm, kenn joxu ko 100 millions. Buñ ko diggee tam joxaguñ ko ko, ndax bañ koy fayal muy dem di voyage, dafa ne leen woon yor naa ay preuve, bu ma eggee dinaa leen koy yónnee. Mu egg, yónneewul dara. Ndeye Khady, biñ ne cëpp ne danga feebar feebar bu metti, maa ngi koy fàttaliku, visa wooma moom ak la guerrière di ma laaj ni ma: "Yaay Fall, natt bi nga doon wax." Ma ne leen natt boobu sama cousine moo ci bokkoon, mais maa ko doon protéger parce que boobu am naa ci ay doute ci Ndeye Khady, te effectivement doute ya ma amoon, doute yooyu moo confirmé wu. Ma ne leen dara jotu ko, day bori rek ndax dafa biir. Ci la ma visa ne: "Ah, kon dafa biir." Ma ne ko dafa biir, day bori, dara jotu ko. Ndeye Khady, elle est dans la manipulation, moo tax feebar bi mu bëgg koo siiwal. Waaye ñun patriotes yi, on lui doit absolument rien du tout. Ousmane Sonko ne lui doit rien. Ousmane Sonko nekk gor, nekk jullit, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, dénk ko boppam, am référence. Moo tax ba nga koy woo wuyuwu la, ba nga koy yónnee message du la tontu, ndax xam na ne jaam la ko séqaloon. Te yow Ndeye Khady, dañ la ji noon proxénétisme, loolu nga doon, loolu ci loolu nga doon défendre, parce que bu dul woon loolu dañ lay tëj ci kaso bi, nga dee ci kaso bi. Kon wax dëgg tey bu demee ba wax dëgg rek nga bëgg nag ku la ci reconnaître médaille, kon waxat kon yow naa fekk nga, naa fekk nga. Waaye Ousmane nag, heureusement que moom musul compter ci yow, parce que xam na, xamoon na ne jaam nga, traître nga. Waaye Ndeye Khady, dañ laa bëgg a wax leen, gis nga ñun patriotes yi dañuy focus, ndax jaay nañu 1 million et quelque de cartes, dañoo bëgg a egg 2 millions avant fin du mois bi. Waaw, octobre nag ñu génne leen 3 millions yu leer tegal leen. Xam nga 3 millions de personnes bu ñu jëndee say carte wala 2 millions, ku nekk mën nga ma andil ñetti nit, kon aw ma 5 millions wala 6. Kon dama ne sawi leen te tëri, amuñu seen jot, seen ndeyu jot, ñun patriotes yi amuñu ko. Dama ne ñun dañuy focus. Xoolal, maa ngi dégg nag ñu naan waaw bu leen kii. Man li ma bañ patriote yi mooy ngeen jël ay wax yu ñaaw, di jël exemple di ko dendale ki nga xam ne mujadit la. Loolu rek laay bañ. Mais Ndeye Khady, boo génnee 8 heures, 8 heures une minute ñu génn téegal sa ndey.
Ma ne boo génnee 8 heures, 8 heures une minute, ñu génn téegal sa ndey te duñ ci seet dara, parce que yow dooméram de première catégorie nga. Yow jaam nga, dëmm nga. Yow da ngay muucu deretu askan bi, parce que yow lu la Yàlla nar a toroxalee te lu lay won ne dangaa torox. Ndeye Khady, lu ëpp 150 millions lekk nga ko ci problème Ousmane Sonko, ci barke Ousmane Sonko nga ko lekkee. Ndeye Khady, boo daan jaay, patriote yi ñooy ñëw di jënd, di jënd sax luñ ko soxlawul di ko maye. Man ñaata yoon laa jënd ci say jàllaa bi te dama ko doon may ay nit, ne la livreel ma ko diw, fay la livraison yépp, nga livré ko diw. Te jàllaa bi yooyu mosuma koo sol, te pourtant jëndal naa ci lu mat 15 personnes. Say bagage jëndal naa ci lu mat 15 personnes yoo xam ne ñoo ko daan jël, ndax dañoo amoon yërmande ci yow, ndax li nga doon nekk ci ay difficulté. Sama moroom noonu, waaye musuma am confiance ci yow, musuma ko am ci yow. Léegi nag ñu dem ba ci biir, yow tey nga génneel ñu li tagal ñu ko. Xoolal, dañuy jàkkaarloog yow, defante ko yow ba mu saf, noq la noq yu metti ci penc mi. Ma ne noq yu metti lañ lay noq ci penc mi. Ñun daw ñu delluwuñu ginnaaw. Boo yaakaaree sa menace yooyu yëngal nañu, fréguwuñu quatre, fréguwuñu ñeente. Fii la ñuy toog jàkkaarloog yow, ndax yow doome xaram nga joo xam ne jaruloo suturaal, jaruloo suturaal. Dama ne ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw, tànku kanam lañu am, amuñu tànku ginnaaw. Seen duul yi nag ak manipulation ci Ousmane Sonko, ndeysaan, Yàlla di ko gën a may ay martaba, Yàlla di teggi lépp lu mu leen tegoon yéen di ko ko teg moom. Ndeysaan, Yàlla la ngeen amoon nokk su néew si cofeel ci suñu borom, da koo jël delloo ko Ousmane Sonko, ndax xam na ne xolam rek moom la koy fay, moo leen gën, moo leen mën. Loolu la Yàlla dogal. Ngeen di ko wax, Yàlla di ko gën a suturaal. Ma ne président boo xam ne heure boo demee taxaw ci sa kilifa dina ñu lay yedd, ndax xam nañu ne traître nga. Ousmane Sonko fu mu dem dañ koy teeru, tatagal ko, teg ko ca kaw. Xool leen Tiwaawoon tey, xool leen, xool leen fa mu dem tey, xool leen fa mu dee fa muy njëgën ba mu dem tey, dañ ko tatagal ca kaw. Àll bi yëpp ñëpp génn, mu mel ne laa la wax ndiiraan, ndiiraan, xam ngeen luy ndiiraan, moom lay niroon. Ndeye Khady, bëgguñu nga dellu ginnaaw, bul dellu ginnaaw, engagé ñu nga sóoruñu ñun patriotes yi, ñun màgget yi nga xam ne dañoo bijjaaw ko bijjaaw suuf, ñooy jàkkaarloog yow, ñuus la ba nga dul te dara du ci dikk, ñuus la ba nga dul te dara du ci dikk. Sa yaay nag nee nañu patriote bu mag la, sa frère patriote bu mag la. Bu dee ay patriote yu mag lañu, nañu génn wax bala ñu lay détruire, détruire leen, ndax ñun bëgguñu leen a détruire, ndax seen yoon nekku ci. Ousmane Sonko nee na kenn ku nekk, la responsabilité elle est individuelle, la responsabilité de nos actes elle est individuelle. Kon bëgguñoo tooñ koo xam ne yoonam nekku ci. Te luñ la wax tey sa xolu yaay dina metti, dina tàng, ndax doom dafa jege xolu yaayam. Luñ la wax tey sa xolu frère dina tàng, te ñoom bu dee ay patriote nañu génn dégager seen responsabilité, ndax ñun de ñun bu ñuy laax lépp lañ ciy laaxaale. Ñun amuñu demi mesure, ñun amuñu demi mesure. Ndeye Khady, boo amee fit da ngay dellu si biir Sénégal nga taxaw wax. Gis nga fa nga nekk nag, ñu ne Maroc nga nekk, xaw ma foo nekk. Gis nga Maroc, boo fa nekkee itam dootoo génn, ndax patriote dañoo bari Maroc, dinañ la noq ba nga dul, ndaxte ñun delluwuñu ginnaaw, ragaluñu. Génnal dox ci mbeddu Maroc yi, génnal nga def ko foo mënti nekk ci àdduna rek, génnal nga dox ci mbedd mi nga xool, dootoo ko dolli. Ndegam Macky Sall ak moyen yam ak ay garde corps ak léppam moo ñemewut a génn dox ci mbedd Maroc yi, moo ñemewut a génn dox ci mbedd France yi, waxuma la ak yow sagaru nit bu tol na yow. Yow loo doon tey patriote yi la. Yow foo loo am tey tey jii ba nit ñi mën laa xool, yow boo jéggiwaan ndox nit du ko naan. Kon yow tey noo mel tey patriote yi la. Ma nga naan maa ngi baalu Adji Sarr, maa ngi koy jégal. Man dégguma ko sax nag, ay extrait dong laa ci dégg. Man duma la seetaan parce que caga duma ko seetaan. Te yow caga bu bon nga, ndax say doom ne nga sa jëkkër juru leen. Ñi nga jiñ leen Ousmane Sonko, ñi nga jiñ leen kenn. Waaye nag ubbil Barka Ndiaye dëggin taas bi nga yoroon, ubbi ubbi juróom raay fukk dugal yëngal 100 moom nga yoroon de. Moo tax nit ñi doon la jox seen ay millions, moo tax nit ñi doon la jox seen ay millions, ndax xam nañ ne caga nga, passe-temps nga. Ñoo ko wax, ñoo tey delluwuñ ci ginnaaw. Ndeye Khady, jigéen ju toog naan samay doom Ousmane Sonko leen jur du duul. Ku amul sa numéro téléphone, ku amul sa numéro téléphone, koo xam ne boo koy woo du la wuyu, boo ko yónnee message du la wuyu, kooku nu muy juree say doom? Moo tey sax nag xoolal, ñun faluñu woon xut bu samaan, faluñu woon imam, président de la République la ñu war a fal. Ndeysaan, député, maire, premier ministre du Sénégal, président de l'Assemblée nationale, panos bu ci des mooy président de la République du Sénégal, le sixième président. Yox jëli ndam li, loolu dong moo ñu dese, leneen desewuñ. Ku ñu nar a baare ñu ñus sa ndey ba guddi sa cokk bàyyi saxal la ko. Ñun delluwuñu ginnaaw. Kon nag yow caga bu mel ne yow, patriote yi yëpp tey ñoo la jox li. Patriote yi nag ñoo war a bàyyi dem ci émotion. Ndeye Khady, ku abonné woon ci moom, demal nga désabonné ci moom. Ku ko joxoon sa dërëm, bul ko ko joxati. Ku daan jënd ci moom, arrêté ba yoratul cottu xoonam, dara yoratu ko, dafa daanu ndax Yàlla da koo toroxal. Toroxagoo nag, gisagoo dara. Ñi ngi lay xaar yaak ay Sarr caga bi nga xam ne dafa ëmb 5 ans, doom ji ne du judd. Ñi ngi toog di leen xaar. Yéen ak Madiambal Diagne ak waa Kër Diomaye yi leen jël indi leen pour ngeen détruire Ousmane Sonko, lu Macky Sall mënul, mënu leen ko. Yéen seen caapa maam, heure bu ngeen yeewoo, heure bu ngeen noyoo, seen cokku bàyyi la ñuy buddi di leen ko saxal pour ngeen bañ a noyyi. Ñëw leen attaqué ñu, ngeen xool ñun patriote duñ leen.